Mala yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma, mu jaaxle lool. Heure ndekki bu jotee du ndekki, bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndekki jotee te ndekki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndekkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ana tey bu heure ndekki jotee fan lay ndekkee, bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma. Te ñoom ñun ci ñun la ñu bokk, nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang am mbégte ak cofeel ak bànneex ak xol bu sedd lool ci ni nga xamante ni noonu lañ fas yéenee jeexal atum 2021, ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla sunu borom may nañu ci jàmm, may ñu ci sutura, may ñu ci wér, may ñu ci xéwal, defal ñu ci tawféex, defal ñu ci xéwal gu yaatu, muy jàmm ak wér ak sutura. Boole ñook ay nit ñoo xamante ni xamuñu leen woon, Yàlla yokku leen ci sunu dund. Boole ñook ak ay nit ñoo xamante ni xamoon nañ leen, sunu xamel ci ñoom gën a yokku. Boole ñook ay bonne volonté yoo xamante ni ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi Yàlla bi nga xamante ni ñu ngi koy amal jamono bu nekk. Lii ñu def nag amaana sant Yàlla lañ ko tuddee, muy lan 31 décembre ak malade mental yi. Ñu jël bis bu tedd boobu tuddee ko ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Ñu gën ko xam ci Soxna Fatima, nekk fële ca États-Unis, nekkal fa africain yi, nekkal fa bonne volonté yi, nekkal fa doomu aadama yëpp. Képp koo xamante ni wàcc nga États-Unis, déggoo làkk ba, américain yi bëgg a teg ci sa ndodd loo attanul, moom la ñuy woo, mooy ñëw taxawu la taxawaay bu rafet, jël la, dëkkal la, dalal la, ba Yàlla dogal nga mën làkk bi. Su ko defee fa la Yàlla wërsëgale nga di fay dem. Fatima, un grand merci à toi et à tous les membres de l'association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, waaye plus particulièrement ki nga ñi nga xamante ni ñooy waa waañ wa ca Greensboro, North Carolina. Amuñu seen fay. Li ngeen tàmbali Kaolack, bu leen neexoon ngeen bañ koo def, yéen a ko tàmbali Kaolack. Lan ngeen tàmbali? Semaine bu nekk ngeen joxe ci dépense ñaari yoon. Boobaak léegi léegi mu dugg ci ñaari atu Yàlla, mosu leen koo tëbal. Malade mental ya fande wuñ grâce à yéen, teg ko ci loxo ki nga xamante ni mooy yaa Fama Thioune di gaynde Kaolack ndangaan gi. Tàmbali nañ li nga xamante ni moom mooy 31 décembre bi. Kenn ku ci nekk yaa ngi jeexal at mi ca na nga xamante ni noonu nga koy sentiré. Waaye ñun association Taxawu Ñu Wéradi ñu fas yéenee jeexal décembre bi, fas yéenee jeexal atum 2021 bi ak sant Yàlla, fas yéenee jeexal atum 2021 bi ak fàttaliku sunu mbokk yi nga xamante ni ñoom la Yàlla suñu borom teg ay tawat yu metti, ñu nekk ci mbedd mi, dëkk fi ay coono yu metti, ñoo xamante ni 2021 bi mu duggee ba léegi xamuñu lan mooy cafka lal, xamuñu lan mooy cafka néeg, xamuñu lan mooy cafka lekk gu neex, xamuñu lan mooy cafka wér. Boobu ba léegi ñu ngi dëkk ci mbedd mi, nit ñi di leen romb, di leen bàyyi ñu tund ay tumuranke yu doy waar. Waaye du ma fàtte benn yoon waa assistance sociale bu AATGW social, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ngeen di gis may àndandoog ñoom ci terrain bi, jiital ci ki nga xamante ni mooy Baye Paté Souma, teg ci Baye Wuri Ba, teg ci yaa Adama Sène, teg ci ki nga xamante ni moom mooy Serigne Fallou Diouf, Baye As Sène, ak ki nga xamante ni mooy Samba Camara Mbayka urgent. Du ñu fàtte benn yoon ki nga xamante ni mooy sunu rakk, di sunu xarit, di sunu référence, di Baye Sawru Fall, di ko ñaanal la mu bëgg, yal na ko sunu borom defal lu kawe ak njortam. Ñu ngi fii nag ci diwaanu Sébikotane, jënd lu toll ak 40 ginaar ngir bëgg ñu defalal ko ñi nga xamante ni ñooy malade mental yi. Ñu fas yéene fanaanoo ak ñoom ci 31 décembre bi. Def nañ lu am solo ndax yónnee nañ dépense fi nga xamante ni moom moo di Mbuur, ci ki nga xamante ni moom moo di yaa Ayda ak Awa Dramé. Ñun liggéey bu ama am solo, moom yaa Ayda di ko jaajëfal bu baax, dépense am dem na. Ak fan fi nga xamante ni moo di diwaanu Louga, ñi nga xamante ni mooy Baye Modou Lo, Baye Mamadou Sow, Mamadou Ngom, Soxna Say Mbeng, ñoom Yaya Ba ak képp kuy membre nekk foofu ca diwaanu Louga, yónnee nañ leen ñoom it seen dépense 100 000 francs. Ak fan fi nga xamante ni moom moo di Kaolack ndangaan, fekk fa gaynde Kaolack ndangaan gi di yaa Fama Thioune, moom it yónnee nañ ko dépense am 100 000 francs ngir mu toggal malade mental yi. Ñu yëg ni ñoom it ci nit ñi la ñu bokk. Yónnee nañ fi nga xamante ni moo di Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ki nga xamante ni moom moo di Tons As Mbaye, di jàmbaar, nekk sama ndijaay, may jarbaatam, mu topp ci sama ginnaaw. Yónnee nañ ko dépense 100 000 francs ngir ñoom ñu jël seen guddi googu noonu ñu naroon a tëdd ci seen i kaw lal, ñu jël seen guddi googu noonu ñu naroon a dem di def loo xamante ni amaana mën nañ caa def lu Yàlla gërëmul, waaye ñu fas yéene jël guddi googu nag jébbal ko malade mental yi.
Ànd ak ñoom. Li ma bëgg ñu toggal ko malade mental yi mooy ginaar gu ci nekk nañ ko xaaj ci digg bi ba mu am pomme de terre. Li ma bëgg mooy ginaar bu ci nekk nañ ci def sauce bu rafet. Li ma bëgg mooy na am mayonnaise ak salade ngir guddi googu malade mental yi yëg ni am na lu xew. Tey ñu ngi fii ci diwaanu Sébikotane. Jaajëfal nañ ki nga xamante ni moom moo yore, moom mooy suqi ginaar yi fii. Képp koo xamante ni bëgg nga ginaar, bëgg nga suqi ginaar, mën nga ñëw fii ci diwaanu Sébikotane, ndax am na fi jaamub Yàlla boo xamante ni mi ngi tudd Sëri Sangone. Wax dëgg Yàlla, bi ñu ñëwee mu dalal ñu, su ko neexoon mu ne ñu fees na, te su boobaa duñ ci mën dara, dañuy dem ànd ak ginaar yi ba fu ñu xam jëm. Di sant bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ni mooy grand Makumba Gueye, ni nga jàppee ci sama oto bi rafet na. Di bëggee bu baax ki nga xamante ni, di bëggee bu baax ki nga xamante ni moom moo di grand ki nga xamante ni mooy Seydina Mohamed Amar. Duñu fàtte benn yoon nag ki nga xamante ni mooy l'homme social, l'homme idéal, l'homme parfait, di ki nga xamante ni mooy Fadel Niang bu Dakar Buzz social. Suñu kóllëre maag yow rafet na. Duñu bàyyi benn yoon ki nga xamante ni mooy Mansour Diagne, Darmanko TV. Mansour, sa liggéey rafet na. Nañu ànd ak yéen. Lan la ñu namm ci gi, lan la ñu nammal malade mental yi?
Ñu dellu santaat Yàlla bu baax a baax. Comme ni ko Baye Pape waxee rek, ñu ngi fii ci Sébikotane ci préparatif fête fin d'année yi. Ñu war a àndandoo ak sunu mbokku malade mentaux yi fête nouvel an bi comme niñ ko defee woon daaw. Ñu fekkee déwén incha Allah, di ñaan Yàlla bés bu jot rek ñu mu yokku chaque jour, parce que defoon nañ ko Korité, suñ borom dogal ñu defaat ko Tabaski, def ko Tamxarit. Tey ji ñu war a fêter fin d'année bi. Ñuy gërëm bu baax a baax soxna Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina, ak ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ si pour que fête bi réussir.
Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku Sénégal, ñu ngi leen di siyaar. Mbokku diaspora bi, ñu ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccaay bu baax. Di nuyu waa association And Taxawu Ñu Wéradi AATGW social, ñu ngi leen di bëggee bu baax. Di am mbégte ak xol bu sedd lool ci nii jëf ji muy lan. Ñu ngi fii ci Sébikotane, ñëwoon jël si fi ay ginaar pour fas yéene bégal ñi nga xamante ni ñoom la suñ borom teg feebaru xel, ñu leen di wooyee malade mental yi abandonné yi nekk ci mbedd mi. Ñu war leen a bégal ànd ak ñoom ci fête bi. Ñu bari nag nekk ci boîte yi, nekk ci yeneen ak yeneen, mais ñun ñu ngi ci ànd ak suñu président Baye Pape, di ko sant nag, di ko gërëm, ndax daaw fekkoon nañ ci leneen lu bokkut ak di jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Kon nag ren suñu fekkee ci jaamu Yàlla yi, ñuy jaamu Yàlla ci jaamam ñi, kon dañ di def leen lu dul sant Yàlla, di gërëm, waaye nag di sant Baye Pape bu baax a baax a baax, ndax li ñuy faral di wax rek, peccum liir su neexee nday jaa téye ca mbagg ya, waaye nu ñu mel rek tey ci social à cause de Baye Pape la. Kon dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Di am mbégte ak xol bu sedd lool, di nuyu nag bu baax a baax a baax sama xarit, sama doomu ndey muy Adama Sène, di béggee képp koo xamante nii rek suñu borom att na nga nekk cas urgent. Di ziar sama mag Baye Sowru Fall, di ziar sama ndijaay Baye As, Baye Pape moom dañ koy dencal ak cant, di ziar Samba mbaa Mbay cas urgent, di siyaar Baye Wuri, Baye Paate, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex. Waaye nag di ziar ki nga xamante ni mooy sama yaay, di sama lépp, di sama soxna, di soxna may mën a ndaw, maa ngi koy siyaar bu baax, di béggee képp koo xamante ni rek ci famem la bokk. Di béggee sama yaay ji nga xamante ni wax dëgg Yàlla mu ngi ci sama wet, di Penda Thiam, maa ngi koy siyaar, di ko béggee, di béggee soxna Dégén, di siyaar Amadou Ba, di siyaar Pa Moussa Moussa Goumé, maa ngi lay béggee bu baax, di siyaar sama doom nday Badra, di siyaar kulluxum daal Jon Sina, maa ngi lay béggee. Waaye nag di siyaar ki nga xamante ni mooy Omar Gueye, maa ngi koy béggee bu baax, di ko wax ni jàmbaar la. Ñu ngi koy woo nag ci liggéey bi, di woo ki nga xamante ni mooy Modou Diop, di woo ki nga xamante ni mooy Amadou Sow. Ñu ngi woo képp koo xamante ni suñu borom att na nga nekk fi Sangalkam, ñu ngi lay béggee, di la jox sa wàccuwaay, di woo Bara Gueye, di wax ni ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni année jàmm ak salaam, di ñaan nag année bu bees bi nga xamante ni mooy 2022 bi ñuy waajal suba, suñ borom def ci tawfeex, def ci saadatul daare ni ñëpp am jàmm. Malade mental yi nga xamante ni nag ñooy suñuy guddi, ñooy suñuy bëccëg, Yàlla na leen Yàlla wéral te delloo siwaat leen ci société bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ngeen jëf, ñuy siyaaraat ñëpp comme ni ko Baye Pape, Baye Fallou, soxna Adama Sène, ñoom ñëpp ñu fi jaaree wax mu jëm ci 31 décembre bi nga xamante ne moo war a am suba. Yàlla def waa K-Urgent ak waa AATC du social war a def 31 décembre, ànd ceeg waa ànd taxawu ñu wéradi. Wax dëgg fa Yàlla, mu nekk bis boo xamante ne ni yaakaar naa ñinu ci bëgg a àndal ñoom ba ànd taxawu ñu wéradi sosoo ak léegi ci lañ commencé di yëg ne décembre am na luy xew loo xamante ne ni jaami Yàlla yi ñu ngi ciy yëg seen bopp.
Waa ànd taxaw ñu wéradi ñoo leen ko xamal, waa ànd taxaw ñu wéradi ñoo leen ci wan seen bopp, waa ànd taxaw ñu wéradi ñoo leen ci yëgal seen bopp. Ñu répété waat ko ren, di ci gërëm soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro, North Carolina, nekk fële ca États-Unis, ni ko Baye Pape waxee léegi, mu jàpp ci bu baax a baax, jël alalam def ci, ne Baye Pape na ngeen fexe ba malade mental yi 31 décembre bi nañu yëg seen bopp ba yëg ne am na lu xew ci àdduna bi. Kon ñu koy ñaanal moom foofu mu nekk ca États-Unis, Yàlla gën koo dëgëral, gën koo dooleel, yokk xéewal yi te barkeel li may la muy liggéey ba li mu bëgg a jàppale ci malade mental yi suñu borom def ci lu kawe njortam. Di ñaanal mbooleem ku ci def sab dërëm, ndax wax dëgg fa Yàlla jël jaam bu xiif nga jox ko mu lekk neex na lool, surtout mu jëm ci koo xamante ni mënalut boppam dara, mënul bu bëggee naan mënu koo wax, bu xiifee mënu koo wax, bu bëggee sol yére mënu koo wax. Yow nga jóg ngir defal ko ko ngir ñàkk gi mu ko mën a ñàkk a jooytu, nga boole di ko ko jooytul ak di ko ko defal. Kon wax dëgg Yàlla waa Kairsan, waa social bi, waa ànd taxaw ñu wéré di, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a dooleel, gën leen a kàttanal, gën leen a dëgëral ci li ñuy liggéey, yiir leen seen bopp, wan leen moom Yàlla boppam ba nu gis ko ci lii ñuy liggéey, ndax Yàlla rek a tax ñuy liggéey. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Xam naa nag lii commencement bi la rek, jamono yi ñi ngi fi ñu doon defare ginaar yi ngir suqi ci guddi moom image bi dina gën a rafet. Waa Louga ñi ngi waajal, waa Kaolack ñi ngi waajal, waa Mbour ñi ngi waajal, ñoom ñëpp seen vidéo yi nu def. Xam naa ne Dakar mu yomb incha allahu rabbi. Jaa ngeen jëf, bàyyi seen la woon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay waslu ci àq moom dundam dafa wéet, nañ ko jël taf suñu wet, toppatoo ko bañ ko beddi, ndax moom ci ñun la bokk. Buñ ko bàyyi mu dem, nañ ko tee xamul fu mu jëm, dafa takkalikook sagoom, nañ ko yërëm jàppale ko, jëm ci def ñun lu ñu man, na ci ku ne dugal loxoom te Yàlla rek a tax. Surtout ma yow état, tu dois régler sa cas, am nga ci part de responsable, ndax yéen a ñu jiite, li waroon a doon seen yitte, jàppale malade mental yi ñu abandonné moo gën di tasaare seen alal ci xawaare, soli askan bi de loin, toog seen bon coin, di kafo ak a ree bàyyi ñi ci torox tànge, di kafo ak a ree bàyyi ñi ci tumuranke, di kafo ak a ree bàyyi ñi ci lorange.
Moom dafa xiif, dem na feeñu dàq ko ba noppi jànni ko, nangu li mu yor, toroxal ko, mu toog jaaxle. Bul ko door, bul ko saaga saaga, yow bul ko saaga.
Di àndandoog waa association ànd taxawu.